Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla suñu Boroom yi nga xam ne kenn la, wéet na ci meloom, wéet na ci nguuram yi, bokk te bokk ko kenn, jurul kenn te kenn jëru ko. Maa ngi julli ci yonenteem bi nga xam ne ab yonent dootu ñëwaat ginnaawam. Kooku mooy kan? Mooy Muhammad mi nga xam ne moo xettali xeet wépp. Ñaan googu nag ak mucc yooyu ma koy ñaanal, maa ngi ko ñaanal mboolem ku bokk ci njabootam, di ko ñaanal képp ko xam ne aw na ci yoon woom digaale ba kër yewul bis penc. Jaami Yàlla yi fi teew ci barab bii, ñun de ñu ngi ci weeru gàmmo, weeru koo xam ne ci la ki gën ci mbindeef ci la judd, borom jikko ju màgg ji, ba suñu borom ne ko yow de, na ko innaka la ala xuluqin azim, yow de yaa gën a màgg jikko ñëpp, yaa gën a kawe jëpp jikko ngir sa jëfalante ak nit ñi ak sa mbaax. Moom waxaat ci boppam daan ne man de sama borom subhanahu wa taala damaa yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi. Ay jikko yu tedd, jikko yu teddam yooyee ci la sange moom adduna bépp. Jikko yu tedd yooyee ci la sange adduna bépp. Tedd nga am ak mbaaxam ci la dajale arab yi ak ñu dul arab, ak njàmbaaram ci la tasaare lislaam ba àdduna, ba islam àgg fépp ci àdduna bi. Maanu gi maanu woon ci la dinde mboolem toñaa ngay àdduna yi. Sariya am jëm ñu indil ci li ñu xettalee ci fitnay réer ak jaamu xërëm ak bokkaale. Ba noppi nag womman ñu ngir ñu sujootal suñ borom, wala suñu sujootal ay xërëm. Mu dëppoog la maamam ja, yonente bu baax ba ñaanoon, Ibrahima alayhi salaam, naka suñ borom, Yàlla nga yónni ab yonent ci biir arab yi, arab yonente boo xam ne dina jàngal sa téere bi, xamal leen lan mooy sa téere bi, xamal leen xikma, sellal leen, ndax yow de yaay ki nga xam ne yaay aji foor ji, aji xereñ yi. Ñaanam googu nag suñ borom nangu na ko. Ñaanam googu nu ko suñ borom nangu na ko ci bu wér, ndax njëkk Seydina Muhammad di wàcc, diine Ibrahima moo fi nekkoon. Ñu dox ab diir, ñu jëlee ko fa, indi fa jaamu xërëm. Waa Makka ak mboolem monde bi lu fi nekkoon ak tooñaange, rey nit ci lu du dara, nangu alalam, nangu alali mboolem ko ku néew doole, miskiin yi, ñu jàpp leen, def leen ay jaam ak prisonnier. Jigéen, rey ay jigéen, ku boo amee doom jigéen nga rey ko, jigéen ñi nga jàpp leen ay marchandise, soo leen neexee jël lu la neex te du am limite. Islam nag moo, Alxuraan moo wàcc, sariya am jooju moo ñëw wàcc, dolli jigéen ñi seen xaq, ku ne mu limité la, lii moo war ci yow, lii moo war ci yow, islam jooju moo ñu ko defal. Te suñu borom nag subhanahu wa taala, monde bi bind ko ngir fo, te bind ko ngir ak lëndëm, bind ko ngir bokkaale. Moo tax mu daan ne: wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibina, bindu ma asamaan ak suuf ci caaxaan. Loolu nag moo tax ci jamono joojee bi lëndëm gi dajee ci àdduna bépp la am ku feeñ, koo xam ne mooy ndimbalul Yàlla, di yërmande buur bi ci at mu ñu wax atum ñayya. Kooku lu mu tudd? Mi ngi tudd Ahmad, bokk al-Haasimi al-Qurashi. Kooku mooy kan? Mooy yonente bi yërmande bi. Ndax Yàlla moo ne ko de ci Alxuraan: yow dama laa yónni ngir nga nekk yërmande mi def yëpp. Mooy ki nga xam ne li ko Yàlla yónni woon wàññiwu ci dara, moo jottali risalaam ji, nëbbu ci dara, lépp la jotale. Ba noppi mboolem lu ko dañ ko dénkoon joxe na ko, joxe na ndénkaan la, ba ko boromam dénkoon na ko def, matale ko, matale na ko. Mooy ki nga xam ne moo laabire xeet wépp, mooy ki nga xam ne moo jihaad ci Yàlla dëgg dëgg jihaad, mooy Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mooy ki nga xam ne ba muy jihaad tamit dañ koo tooñ, tooñati ko, ba Yàlla digal ko ne ko udina, digal naa la nag nga xeex ak yéefar yi, mu doog a jug. Mos a def lu juweeg boroomam. Mbokk yi, moo tax bisam boobu daal di jub si nag muy gàmmu. Gàmmu nag ñun de, ñun ñi ahlu, ñi ñuy wuyoon ci wàllu suufiyanke, taw ñun de waa war nañ ko jàppe. Ku ko mën a xaraamal ñu ne bokkuñ ca. Ñun na xeebuñu yiw, ndax xanaa yaakaar naa ku la sant, ku la defal lu baax nga war koo sant. Te Yàlla bu nekkee jullit, nekk ay nit sunna, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko waral. Xanaa bu toon loolu sax Ñu war a mën a, ñu mën koo mën a am bis buñ ko jagleel nag, bis bi suñu borom ñu ngi lay, ñu ngi sant Yàlla ci yow, ci sa jaam bii nga ñu yónnee, tamit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii ku képp koo xaraamal daane bidaa la, wala deesu bidaa, wala deesu gàmmu deesu koo def, ñun de xamul ci yow dala. Te loolu ñu ngi koy dàq, ñu ngi ci dànkaafu mboolem ku di jullit nga bàyyi xel loolu. Ñun amuñu ku dul Xadimul Mustafa, te nee na mawliduhu mu'azzamun, juddam googu lu màgg la, lu mbarkeel la, luñ teral la, te màggal ko sax ñun dafa waroon ci nga xam ne ñoo jiitu woon. Kon ñun ñii ñëw ci ginnaawam, kon dañ ko war a màggal màggal gu wér, ndax li ci nekk ci ay ngëneel maa laa yu'addu wala yuhsa, mu ne su ko takk te mu ne su ko liw. Guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam googu Sëñ Tuubaa dundal na ko. Ba mu koy dundal, dund yi metti la ko dundal. Am na at moo xam ne ba mu ko dundalee, tubaab bi daa ñëw ramasse ñëpp ñu doon sikar, ñu doon jàng. Sëñ bi ne leen muñ leen. Ca déwén sa ba tubaab ba ñëwaatee, mbooloo bari na bari goo xam ne moo ko soxnaam dañoo réer ca mbooloo ma. Kon guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ko màggal, ku bëggoon say sikki far, say bakkaar far, say jafe-jafe jeex, na nga dundal gàmmu. Ku ko ci dundaloon nag, xam nga tàggoo nga ak bakkaar, tàggoo nga ak coona, tàggoo nga ak mboolem ragg-ragg yaram. Ndax noonu la ko sëñ bi waxee. Kii ñuy màggal nag, sëñ bi fonk ki mu ko fonk, nee na ko sama dund gi yëpp jox naa la ko. 60 weer ak ñaar di at mi, dama koy tëgg ci xasida, yéen ay matxool, ay tagg lay doon, yéen ay julli lay doon, te loolu lépp ci Yonent bi sallallahu la koy jëmale. Mu daan ne, te boo bëggee xam tamit fi nga xam ne Sëñ Tuubaa Yonent bi toll na ko fa, da ngay diglu bay di ci nga xam di nga ci déggee dara fan la Sëñ Tuubaa toll Yonent bi sallallahu ak nu ko bëggee. Mooy jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatu lil Mustafa baabi niam. Mboolem lu ma am, sama alal, samay doom ak lu mën di am rek, ak samay xalima ak samay daa, def naa ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal waxaat daane saafara sama yaram, saafara sama xol, kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mbokk yi, Yonent bi Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yonent bi Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon nañ gën a sax ci julli ci moom. Yàlla ñu digal nañ julli ci moom, ndax moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nañ ko gën a topp ci xentu sunnaam si. Sëñ Tuubaa lu mu am rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doom ju mu am moom la ko tuddee. Am na doom joo xam sax tudd nañ ko ba noppi, mu daal nañ soppi tur wi, nañ soppi tur wi, ndax damaa jaay rek sama sang ba, lu mu am moom la koy tuddee. Daane àdduna de lenn na fi neex, lenn na fi taaru, lenn na fi neex, te mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Soo ko masaa nax sax, am ku ñëw indi ay rasul, na ko damay jaay rasul, mu ne ko indi, mu jënd. Ci ëllëg mu ñëwaat na ko looy jaay, mu ne ko ay rasul, mu ne ko indi. Ci ëllëg mu ñëw mu ne ko loo yor, mu ne ko ay weñ, mu ne ko man du ma jënd, soxla may weñ ba may jënd ay weñ. Dund na, topp na sunna na mu ko war a toppee. Àgg na ci mu ne sunna leen laa ci defagut, muy war gileem, noo ko sama sang ba defe woon, ak tamit goreel ab jaam, noo ko sama sang ba defe woon. Mu daal di yónnee ñu jënd ay jaam, indi ko, mu goreel leen, na rey naa ko sunna seen sallallahu alayhi wasallam. Mu ne leen moo ma desee, dañ ma indil gileem, ma war ci, teg dox ci, na ko sama sang ba defal, ma defe ko, roy ko sunna. Kooku kii ku naan du ahlu sunna aku njabootam, war ngaa xoolal sa bopp. Kenn kii du ahlu sunna aku njabootam, war ngaa xoolal sa bopp. Ñun nag njàngalem Sëñ Tuubaa doy nañu, lu mu wax tamit doy nañu. Am njàngaleem tamit la keneen mën a wax, boo ko dajee ñu suñu yoon nekku ca. Sëñ bu neen bu benn dalil wàccutoon, sëñ bi ne nañ gàmm, ñun dañuy gàmm. Rawatina nag bi ci dalil wàccee. Kon ni ngeen bàyyi xel ñi tasaaroo yi, te du dara, te ngeen góorgóorlu war jàngal seen doom yi diine ba ndax gën a xam ci liñ nekk lan la. Ndax pas-pas bu dëgërut, amul cëslaay, day neexe daane. Kon ngeen gën a am pas-pas ci loolu, te gën a am diine, gën a fonk jàkk yi, lépp li sunna yan ci Yàlla saxal. Tawil lana umrana, sahhil lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsiduhu, wa hab lana kulla ma naxtaru ya Allah. Wa rud lana kulla dhi sa'bin wa zi harajin, wa yassir kulla zi ta'sir ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim.